Aousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala hadil amin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, naafila ak tey gii di ñaareelu guddi gi, Sëriñ Soy bu wax na ne sopp nañu ku ci julli 6 rakkaa bu ci nekk Fatiha benn yoon, ina axtaynakal kawsara 10 yoon. Nee na képp ku ko def des na ko jéggal bàkkaaram yépp balaa moo jug fam ko doon defee, te des na ko bindal tuyaabay 1000 aj ak 1000 xumra ak yoolub ko saraxi 1000 dërëm. Mel na ni it ku seeti 1000 ñu wopp, ku seeti ku feebar dafa am tuyaaba lool, waaye mel na ni ku seeti 1000 ñu wopp ak ku gunge 1000 néew, ay néew it gunge leen am na solo lool, ak ku jàng ab kaamil ba mu jeex, ku jàng ab kaamil te des na ko ca bindal tuyaaba yu baax yu bari, jaamu Yàlla yu baree bari yoo xam ne saa borom dana ko defal ci naafila googu nga xam ne mooy bisub tey bii di ñaareelu guddi gi. Xekkama bis bi tey mooy képp ku dul yërëme kenn du la yërëm. Yërëm leen ñi ci suuf, Yàlla mi ci kaw yërëm leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.